Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ñëw ak yéen ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: siyaamu salaasati ayaamin min kulli shahrin siyaamu dahr. Xadis boobu lañ fas yéene ànd ak yéen, te mooy woor 3 fan ci weer wu ne day tolloog woor diirub jamono, ndax fan bu ne bu la ko Yàllay fay dala koy fulal 10 yoon. Mu ne nag wa ayaamul biid mooy 13 fan, 14 fan, 15. Xadis bi nag, bu ñu jógee def taxrij bi, an-Nasaa'i soloo na ko ci as-Sunan, ci kitaabu siyaam ak buntub baabu siyaamu ayaamul biid. Ahmad soloo na ko ci al musnadam. Tirmisi yu soloo na xadis bi, Ibnu Maaja soloo na xadis bi, Ad-Daarimi soloo na xadis bi, al imaamu Nisaa'i wéral na xadis bi, al imaamu Albani wéral na ko ci Sahihu Nasaa'i. Jumhuru ahlul xadis ñoom itam kii nañ ko, ñu wax ne xadis bi xadis bu wér la, ci lu amul benn werante. Léegi nag ñu ñëw ci maanaa xadis bi. Mu ne woor 3 weer ci weer wu ne day mel ne danga woor sa giirug dund, ndax Yàlla benn bu baax boo jëf mu fay la ko 10 yoon. Kon boo ci wooree 3 weer, 3 fan weer wu ne, fan bu ne ñu fay la ko 10 yoon, 3 fois 10 égale 30. Kon day mel ni yow sa diirub jamono danga ko woor. Lii nag ci ngëneelu Yàlla la ak yaatug yërmandeem, ndax da ngay def lu néew mu fay la ci lu bari. Bi ci def nag mu ne ayaamul biid. Lu tax ñu tuddee ko ayaamul biid? Ndax fan yooyu ay bëcc ay guddeem dañuy leer naññ, ndax ci la weer wi di mat, wala ñu ne wala leer wala leeraayu bëccëgam, ndax day fekk weer wi mat sëkk sëkk ci guddi ga. Mooy 13 fan, 14 fan, 15 fan. Moom la wax sabihatu salaasata asara. Kon woor fan yii moom itam tàmm nañ ko ci ñetti. Booy woor ñetti weer, 3 fan ci weer wu ne nga woor ñetti yi. Kon woor ayaamul bii di sunna su feddaliku la, sunna su feddaliku la. Am na ñu wax ne wala wax nañ ne yonent bi daana ko daana saxoo, waaye nag dagan na nga woor 3 fan ci weer wu ne, waaye nag defee ko ci 13 fan, 4, 5, moo gën teyit moo gën a mat ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon daal ku ko leen woor day mel ne woor nga sa giirug dund, muy xaddis bu wér ñu solo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Am na yeneen ahadis yoo xam ne ñëw na di dëgëral xadis bi. Jël nañ ci an Abi Sarin radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: soo wooree 3 fan ci weer wu ne, mu ne kon na nga woor bisu 13 fan ba ak 14 fan ba ak 4 ak 15 fan ba ak 5. Xadis bi mooy xadisu Abu Sar bi, at Tirmisi solo na ko, an Nasaa'i solo na ko, na xadisun xasan. Ba tey jël nañ ci Abdullahi Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi nee na woor 3 fan ci weer wu ne dafay tolloog woor diirub jamono. Xadis bi moom muttafaqun alayhi la, siyaamu salaasatu ayaam min kulli shahrin siyaamu dahri. Kon weer 3 fan yi moom lu sax la, lu dëgër la, saabitun mutawaatirul maxnaa.
Waaye nag nga woor ko nag, kon woor 3 fan ci weer wu ne lu sax la, lu dëgër la. Waaye nag nga woor ko nag ci 10 fan ba ak ñett ak ñeent ak juróom mooy gën a mat, moo gën. Kon xadis yi, ku ko woor ci 3 weer yu ne rek baax na. Waaye nag fa mu gëne nag mooy ci 3 fan yi, 13 fan ak ñeent ak juróom. Kon loola leer na. Kon xadis bi noonu la demee. Kon xadis bi wax naa ne ki ko solo mooy Jarir Ibnu Abdullah, moo solo xadis bi. Dañ ko fekk ci Saxiixu Nasaa'i, paas 2419, numéro 2419. An-Nasaa'i yu solo na ko ci 2420. Abu Ya'la at-Tabaraani yu indi na xadis bi. Waaye ñëw na tamit ne yonent bi daana digle ñuy woor ayaamul biid, te mooy 13 fan ak ñett ak ñeent ak juróom. Daan wax ne ka sawmu dahri, boo ko defee day mel ne dangaa woor diirub jamono, wala aw ka hayati sawmi dahri. Malhaan al Qaysi yi moo ko soloo. Am nañuy wax Manhal hal kubeer, da nga ko fekk ci Saxiix Ibnu Maaja. Moom itam Ibnu Maaja indi na ko, Abu Daawud indi na ko, Nasaayu indi na ko. Kon yonent bi daal xeroon na ci ter tegtal aw xeetam lu leen di jariñ, buntu yiw yi ak bonheur yi ak jëf yu gën yi. Ci la digle nag ñu woor weer wu jot 3 fan. Mu xemem loo ci nit ñi, wane tiyaabam, tiyaaba ja ak ngir jàngale aw xeetam. Waaye en même temps daana digal aw xeetam ñuy woor ayaamul biid, te mooy 13 fan ak ñett ak ñeent ak juróom, nga xam ne weeru da cay mat, da cay leer nañ ñi. Yonent bi daan wax ne daa mel ne soo ko wooree, woor nga diirub jamono, ndax man jaa bil xasanati falahu xasru amsaaliha, suratu An'am aya 160. Ku jëf benn jëf ju baax, Yàlla fay la ko 10 yoon. Nga woor benn fan, Yàlla fay la ko 10 fan. 3 fan yi kon di 30 fan. Kon ku woor loolu, da ngaa mel ne woor nga sa diirub jamono, day mel ne war nga at mi yépp. Kon xadis bi mi ngi nii, xadis la bu wér, xadis la bu am solo. Kon nag nañ ci farlu, góorgóorlu ci saxbaan gi ñu ne, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy weer wu ëpp mu daan woor, moom saxbaan. Kon nañ ci góorgóorlu, farlu ci, màng ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Wala bala ñoo dee daaneel sax, gis nga sëñ bi indi na ko ca Masaalikul Jinaan ak lam ca wax, moom woor 3 fan ci weer wu ne. Bañ a guddal moo tax lu jar ñu koy ñu di ci jaaraat. Waaye ku dem ci Masaalik gis nga ne ci sëñ bi soññee ak la ci imaam Malik lam ci nettali ne imaam Malik moo ko wax. Waaye ñu amaat ci beneen jagle. Gis nga boo demee ca Ahmad Ibnu Hasan, moom itam bi muy way wirdu Maaxuus, gis nga lam ca wax moom itam ne charte la, chartu kamal la ci kuy jëfandikoo wirdu Maaxuus. Mu ne salaasatu min kulli sahrin fasum wa sayxuna ittisaaluha lam yafsimi. Kon sopp nañ, sartu kamal la ci koy wirdu Maaxuus nga woor weer wu ne 3 fan, rawatina soo ko mën a def ci ayaamul bii di mu gën, mu gënee fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.